Salaamaaleykum mbokku téléspectateur internet yi ñuy suivre ci Wassare Société, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare bu baax a baax. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fi nga xamante ne nii moo di Géejawaay, mën nañ ne ba tey tamit Caaroy, ndax fi nga xamante ne ni moo di Ñetti Mbaar fi leen ñëw fekk fi benn mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, mu di li nga xamante ni jëm na ci ba tey ci kër yi, mu di li nga xamante ne ni ndaw soo xam ne da doon sëy ci kër ki nga xamante ne ni moo di njëkkeem, daal di koy soode. Loolu moo ñu fi indi pour ñu waxtaanee ko. Balaa ñuy xuus nag ci li nga xamante ne nii moo di mbir mi, dañuy daal di waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñoo ay mbokkam, rawatina ki nga xamante ne nii moo di yaayam, mu ñëwal ñu ci li nga xam ne mbir mi noonu la demee. Su ko defee ñu ànd ak yéen rek daal di dem gis ki nga xamante ne nii moo di yaayam, waxtaan ak moom ci mbir mi. Ayca mbokku téléspectateur internet yi, comme niñ leen ko waxee woon rek ci tijjite gi, li nga xamante ne nii mooy ji nga xamante ni am na fii ci fi nga xamante ni moo di Ñetti Mbaar. Ndaw si nga xamante ne ni moom la mbir mi dal, yaayam a ngi nii toog, moom lañ jàkkaarlool, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni noonu la mbir mi demee. Balaa loolu dañ koy daal di nuyoog moom rek jox ko, bu ko defee ñu daal di xuus ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Salaamaaleykum yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ndax mën nga ñu fàttali tur bi ak sant bi?
Ami Guèye.
Ami Guèye. Dëkk fii si Ñetti Mbaar.
Waaw, fii laa dëkk Ñetti Mbaar, waaye maa ngi sëy Tiwaawan Pël.
Macha Allah, tey nag ñu ñëw fii fekk fi mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, te mu ngi bëgg a doon loo xamante ne lu fréquent la. Tey suñ borom nattu la mu dal sa kaw, ndax mën nga ñu ñëwal ci mbir mi naka la demee?
Ah, wax dëgg Yàlla, fi nekkuma fi woon, dañ maa woo téléphone. Ndax man Tiwaawan Pël laay sëy, damaa jaay, wàcc naa nag, fii laa xëy si woon. Bi ma wàccee damaa yegg sama kër, toog tuuti rek ñu woo ma téléphone. Bi ma ñëwee it sama doom expliqué na ma. Gisuma xale bu jigéen bi ko def, waaye gis naa sama doom.
Xale bu jigéen bi.
Waaw, sama doom gis naa ko, waaye xale bu jigéen bi ko sotti ndox bu tàng bi gisuma ko. Ma ñëwee ma laaj ko, mu xamal ma ne ci affaire ndab lañ jote, ay raxas ndab. Que ne moom dafa wàccoon ay ndab. Bi mu wàccee liggéey mu raxas ay ndabam. Kooku it dafa jëloon cinam togg ci, wàcc fa ndab yi. Bi mu raxasee ndabam ba pare mu ñëw, kooku ne ko la moo tax nga raxas say ndab bàyyi fi ndab yi nga yi ci des. Mu ne ko yow doo ma raxasal, kon man duma la raxasal. Bi ñu werantee noonu ñoom ñaar, kooku saaga ko, mu fayu, ñu songoo xeex. Biñ leen àttee, kee dugg néegu yaayam, moom mu dugg néegam dem di defari néegam. Xam naa nag ci kee bi mu duggee néegu yaayam ci la teg ndox mu tàng mi. Bi kii defaree néegam ba bale ba pare, jël mbalit mi dem di ko tuuri. Bi mu ko wanee ginnaaw ci la ko sotti ndox mu tàng mi, digg ginnaaw gi yëpp rocceeku ak ween yi nii ak nopp bi.
Maanaam daal mbir mi li ko sookee ci wàllu ndab la daal.
Waaw, raxasal ma.
Ndax mën nga ñu ñëwal ci ku jigéen ki ko def, lan la ci moom?
Njëkkeem la, rakku jëkkëram.
Waaw, rakku jëkkëram.
Waaw, moo ko def noonu.
Ndax jotoo leen dégg ne ñoom ñaar daan nañ jote ay jote yu ndaw wala?
Moom daana dinañ jote, mais jëkkëram chaque jour da doon défendre.
Jëkkëram day
Waaw, day défendre. Man mii tamit problème suñ ma woowee, su ma demee damay defar, parce que maa yor doomu jigéen. Bëgg mu sëy. Problème nag bu amee, kilifa yi ñooy defar. Def naa nag sama kéemtalaay kàttan. Arrangé naa ba taay. Defal naa sama doom it ba taay. Daw naa it coow ba taay. Mais daw dafa am fu mu yem.
Laataa ñuy ñëw ci loolu yëpp, dañoo bëgg a xam ba xam moom ki ko jëf-jëf ji dafa nekk ci kër gi ak boroom këram wala amul boroom kër?
Am na boroom kër.
Mais mu ngi ci kër gi.
Dafa amoon problème ak boroom këram, mu ñibbisi ci kër gi. Léegi nag dañ ko démb sax laay doog a xam, xaw ma tey si suba laay doog a dégg ne juboo waat na ak boroom këram. Mais boo nekkee ci kër, nga dem sëyi, li ngay bañ sa kër, bul ñëw ci sa kër mag wala sa kër baay nga ne jabar ji fi nekk na may defal la may daw sama kër. Ndax ku nekk xam nga la bopp du yenn, waaye xam na lu bët àttan. Ndax kii xale la. Su bëggee boole togg añam, root, fóot, raxas ak defar liggéeyam ak dem jaayi ñëw liggéey, boolewaat ko ay yeneen liggéey, day metti. Suñ ko jàppalewul day metti. Kon xale bu dee sëy, jàppale woo ko, waroo ko sonal.
Da ngeen jàpp ne sa doom fi mu doon sëy am na ñoo xamante ni dañ ko doon sonal foofu?
Chaque jour ci lañ dëkk. Ay problème chaque jour ci lañ dëkk.
Ci problème yooyu, lan moo ci nekkoon taxawaay borom këram?
Am na yoo xamante ni daan na ci taxaw. Ci li ma yëg. Am na yoo xam ne nag yëguma ko. Ndax yu ci bari man duñ ma wax, dañ naan yaayam dafa naqari deret, nañ dem ci rakkam wala nañ dem ci sa maamam, ndax moom sama nijaay mooy maamam. Lu ci bari ci sama nijaay la ñuy dem wala ci sama rakk bi. Man lu ci bari duñ ma ko wax. Ndax dañ naa man damaa naqari deret. Dëgg la, damaa naqari deret, waaye damaa bëgg lépp di tege ci dëgg. Ndax bu jaaxlee ba jaaxle mënatul sotti, dañ naan nañ woo yaayam.
Kon début bi buñ ma woowee dinaa ci def sama kéemtalaay kàttan, mais buñ toogee ba mu ëpp ñu doog a woo yaayam, mënatuma ci dara. Ndax lii am nii mënuma ci dara, su ma sañoon lii du am. Ndax ku sa doom di sëy rek bëgg nga mu nekk ci jàmm. Ndax man mi fi may sëy suñ ma bundu xatalaa ma wane sama bopp. Waaye lii dafa metti. Barki démb boo Njaay mënuñu toog, barki démb boo Njaay ñu rey bàjjanam. Tey moom ñu sotti ko ndox bu tàng, ñu toog di seetaan. Kon mu ëllëgee mbaa suñu famille du jeex.
Sëy bi sëyu mbokk la woon wala?
Déedéet, moom moo gisante xale bu góor bi bëgganteeg moom.
Dëkk gu rafet rek.
Waaw, man sax yàgg nañ fii, ndax pan ñun ñëpp presque fii lañ juddoo, fii lañ màggee. Mais man lu ci bëri du ma ko xam, ndax man bu ma xëyee dama daan jaay. Man depuis may xale ba tey su ma xëyee damay jaay. Su may wàcc guddi laay wàcc. Du ma yëg lu xew. Mais bi mu toogee ba xamal ma ne moom la bëgg. Xale bu góor bi tamit ma laaj ko, mu xamal ma ne ma bëgg na ko. Ma gis ne ko am responsabilité la, ma yelo may amoon ci moom yaakaar. Ma jox ko ko, ma may ko ko. Ndax ay nit bu ñu bëggantee da nga leen di may. Looloo taxoon ñu may ko soxna. Waaye xamuñu woon ne suñ ko mayee soxna bu ëllëgee, rakkam bu tasee sëyam ñibbisi ci kër gi da koy sotti ndox mu tàng.
Ci kaw ndaw soosu nga xamante ni moo ko jëf-jëf ji, ndax bi mbir mi amee moom naka la réaction am lan la woon moom xale bu jigéen?
Xale bu jigéen bi gisuma ko.
Ba tey dafa daw maanaam?
Dañ na jëkkëram moo ko yóbbu. Jëkkëram moo ko génnee ci kër gi rawale ko lañ wax.
Moom sa doom ji boroom këram lan moo ci taxawaayam fi mu toll nii?
Ji borom këram nag fi mu toll nii mu ngi kaas, parce que nee na lan moo tax ñu woo fi ay journaliste. Lii jarul woo journaliste, xëy na moom jaralu ko. Waaye man jaral na ma, ndax man benn doom bii rek laa am. Tey buñ ko rayoon damay perte. Man buñ ko rayoon damay perte, ndax moom kese laa am ci doom. Du ma seetaan nag ñu ma koy rayal. Balaa kenn di ko rey ma jóg taxaw woote wallu, ndax aw ma doole, wallu rek laa mën a woote.
Fi mu toll nii ban jéego, ban taxawaay nga ci fas yéene am?
Bu soobee Yàlla lépp loo xamante ne justice may na ma ko, dinaa ko jël.
Maanaam da nga décider?
Dama dem, danaa dem ak moom ci yoon ba fu mu yem, ndax tamit duma toog di seetaan. Ndax tey jii mu ko sotti na ku tàng, ma toog di seetaan ne nañ ko def defal bu subaa mu dem sëyi toog. Bu ëllëgee buñ ko reyee damay yuuxu wallooy rek, dee na rek laay wax. Ndax bu deewee dañ koy gas suul rek, jeex na. Ah, ku am néegu baxal ndox sotti la ko, bu la jekkoo bu la rendee mën na laa rendi dem yoonam. Ndax lii intention la bu nit jël. Ndax boo xulooweeg nit xeex ak moom ñu àtte leen mu dugg néegam, nga dugg sa néegu yaay, coolu war na faa yem. Waaye boo duggee teg ndox mu tàng, tey maari day taal bu tourné woon wan ko kanam mu sotti ko ko, heureusement bi mu ko wanee ginnaaw. Tey bu ko sotti woon ci kanamam gi fan lañ koy waxee? Bu ëllëgee buñ ko bàyyee mooy am ay cicatrices am yàqu, te xale la. Muy doog a am 20 ans. Suñ ko rayee may perte. Balaa loolu nag ma jóg ci def sama kéemtalaay kàttan. Te ku ma ci jàppale it ma jël.
Famille bi muy sëy ñoom naka lañ gisee, naka lañ taxawee ci mbir mi?
Ah, xanaa di wax naan ay xale lañ, problème day am, problème day am, mais problème day am. Xale mag bu seetaanul problème mu xale du sori. Am na loo xam ne balaa muy réussir mag ñee njëkk a taxaw. Parce que bu fekkoon ne baamtu nañ bu njëkk wala ñu araftu bu njëkk, kon lii du am.
Te bu njëkk daan nañ am ay coow yu ndaw.
Waaw. Salaam, daan nañ am ay coow yu ndaw. Coow yu ndaw yooyu nag moo indi lii.
Ba tey ñu ñëw ci xale bu jigéen, ba tey xamoo leen fu mu nekk?
Déedéet, xaw ma fu mu nekk.
Mais actuellement def ngeen li nga xamante ni moo
Def naa li nga xam ne mooy sama plainte. Toog di xaar. Ndax altine lañ ma wax.
Lu la yoon wax?
Dañ ma ne altine naa indi kayit biñ ma jox ak photo yi.
Ah, am ngay photo?
Waaw, ndax photo nañ ko. Photo nañ ko, defal nañ ko ay vidéo. Ndax lakkam bi dafa metti. Démb ba tey nalawul, lii mu mën nii tey sax mënu ko woon démb. Ci suba ba léegi mënul lekk, mënul def dara, lu mu lekk mu génn. Kon loolu metti na ci xale. Te mu yor doom bu ndaw.
Fi mu toll nii moom dafa am benn bant.
Am na benn bant bu góor bu doog a am 3 ans. Kon loolu metti na ci moom. Xale bu sëy ci sa kër war nga koo mën a protéger, même bu fekkente ne tey jëkkëram xale la comme moom. Su ko mënta protéger, yaay jëkkëram war na koo mën a protéger ci ñëpp. Parce que man képp koo xam ne maa la yor rek war naa laa mën a protéger ci ñëpp. Man sama bakkan jaral na ma joxe ko. Ci kan doomu jàmbur lañ ma jox, kon war naa taxaw mu mel ne sama doom. Balaa may wax sama doom dara, ma téye doomu jàmbur, sama doom ma wan la ne carrément yow jigéen nga, da ngay dem, kii mooy des ak man. Noonu la ñuy téyee goro. Waaye doo jël sa doom teg ci sa kaw goro, wala nga jël sa doom di wan na ko carrément sama goro bi ñëw ci kër gi daf may jaay nangam, daf may wan ne daf nii la mel, wala daf may jaay lii. Loolu amul. Nit nag mënoo bëgg doomu jàmbur, ku nekk sa doom nga bëgg. Bëgg-bëgg Loo bëgg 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 nit ki rek, sa dooma la ko gënal. Tey ji surtout mi su ko goroom bëggee benn, bëgg na doomam fukk, ndax bu lii amee, balaa ñuy lijjanti dara, doomam lay lijjanti ba pare. Man nag moom bëgg naa lépp loo xamante ne moom la ma yoon may, ma jël ko, ndax duma bàyyi dara.
En tout cas mbir mi doon na loo xam ne mbir mu metti la. Ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom bi yëkkati ko fi mu tëdd ba mbir yëpp dellu comme ni mu meloon. Mais boo amoon message booy lancé ñi nga xamante ni ñoo di njëkke yi ak goro yi si kër gi.
Njëkke yi moom mënuma leen wax dara, ndax xam nga li tax, ku ci nekk xam nga li ngay daj sa néegu sëy, ndax ñun ñëpp ay jigéen lañ. Ku ci sëy rek xam nga li ngay daj sa néegu sëy. Loo nanguwul ñu def la ko, waroo koo def keneen. Loo bëggul ñu teg la ko, waroo koo teg keneen. Man du ma nangu ku ma jaam def jaam, kon war du ma nangu, waruma nangu di jaam loo nit, ndax tey am naa lu may bañ, kon njëkki am na lu muy bañ. Ndax tey bu ma nee mënuma teral yaayu jàmbur wala mënuma teral sama njëkke, bu ma séentu ci yaayu jàmbur teraanga wala may séentu ci njëkke teraanga. Goro yi tamit war nañoo changer seen toogaay, xam ne ki yëkkati doomam jox la ko, am na ci yow yaakaar bu rëy. Balaa ngaa fonk sa doom, nga fonk doom jin la jural. Jur dafa metti, ku ne jaar na ci. Suñ la juralee rek, war ngaa xam li la jox lan la. Doomu aadama lañ ko jox, du bant, du mala. Mala sax boo ko yoree war nga koo mën a fonk, nawloo ko, waxuma la nit.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñ borom bi jóg yëkkati ko ci tawat gi nga xamante ni tawat na ko, tamitam ñu bàyyi justice mu def li nga xamante ni moo di liggéeyam.
Allahumma amiin yaa rabbi. Yàlla na suñu borom nangu ñaan. Waaw kay, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati ko fii mu tëdd, ndax tëraayam bi metti na. Xale bu tuuti nga tëdd nii, waroon na liggéey, am say projet, lépp tege ci suuf. Ci lan? Ci ñàkk fayda, ay raxasal ma ndab, raxasal ma ndab. Ndab kenn du ko raxasloo kenn. Ndab bi nga lekkee, soo paree yow war nga koo mën a raxasal sa bopp, ndax temps bi nga jël togg moo gën a yàgg jël temps boobu raxas ndab. Raxas ndab matul 5 minutes, te togg ëpp na 45 minutes. Ok, jërë ngeen jëf.
Ci mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ne ni noonu leen dëgtaloon. Dugg nañ ba ci kër gi, waxtaan ak ki nga xamante ne ni moo di waajuram mu jigéen. Ah, gis ngeen mbir mi doon na mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, waaye tamit doon na mbir moo xamante ni tamit lu fréquent la ci li nga xamante ne ni moo di réew mi. Doon na mbir moo xamante ne nii mbir mu doy waar la, ndaxte mbiru familial la, war nañ cee jóg wax ci, ndaxte nit koo xam ne sëyaan la rek ci kër, ah, war na noo bàyyi xel ki nga xamante ne ni moom lañ la indil ci biir kër, mu bàyyi kër ñëw ci kër pour sëy, bàyyi ndey, bàyyi bàyyi ñëw ci kër pour sëy. War na noo mën a xool ni ñuy doxalee, rawatina ñi nga xamante ni moo di njëkk yi, mu di rakku jëkkër wala mu di magu jëkkër. Ah, nit ñëw sëy si kër, nga war ko jàppale, war ko soutenir, muy jigéen comme yow, nga jógee ci kër tas sa sëy, ñëw jàpp ko di ko bundu xataal ci lan? Raxasal ma ndab, raxasalul ma la. Kenn ku ci nekk sa ndab boo ci lekkee ba pare, war nga ko mën a raxasal sa bopp. Ah, même góor sax bu lekkee ci ndab war na mën a dem raxasal ko boppam. Loolu du dara, ak noo amul solo, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. En tout cas mbir mi doon la mbir moo xam ne mbir mu tiis la, waaye ñun mënuñu cee sori comme ki nga xamante ni moo di waajuram àdduna jëmale ci. Ah, jàpp nañ ne ki nga xamante ni moo di justice dina def li nga xamante ni moo di liggéeyam, ndaxte ndaw si jàpp nañ ne gisuñu ko, ndax ki nga xam ne mooy borom këram bi mu tàggatoo daw ñëw na jël si ko ba rawale ko. Waaye ki nga xam ne nee nañ lépp nañ ko teg ci loxo yoon, yoon dina def li nga xamante ni mooy liggéeyam. En tout cas doon na mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñaaw na ba fu ñaaw yam. Ñu ngi leen di jaajëfal, di kontaane ki nga xamante ni mooy Malick, moo nekkoon ci technique bi saa su ne, di jaajëfal Mouhamadou Fadal mi ci wet gi, équipe Wassare ñëpp ñu ngi leen di béggee, di leen siyaare bu baax a baax, di leen jox daje ci beneen yoon, ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.